Jikko ju baax wuti jikko, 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 jikko ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, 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 jikko ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la, jëriñ la. Yow maanul, yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul. Jikko ji nga yor baaxul, bul ko garder, garder. Yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul, yow maanul, yow maanul, maanul. Boo ko bàyyiwul bés na la tardel, tardel.
Bon, da ngay taay rek. Yaa naka mu? Def jàmm. Da ataaya rek. Ma sañ ko def si buntu gaalem nag, yaa ngi ci biir. Sinon nag amoon lu xew tey, nu mu demee nii? Ah, ba affaire koro moo tax nga mere ma ba léegi. Loolu du ci man nag, bàyyi. Ah, comprendre yow boobu moo la nopp, moo ma topp chaque jour di ma woo, moo tax ma tëll di daa lay woon na xaar ma néegu Henri. Ma ànd fa loolu par surprise laa ko def rek, mais jarul nga may mere.
Booy merde, sa wax a ngi bëgg a bëri. Gis nga sa affaire ñàkk fayda yooyu noonu, ni njëkk tey na mujj tey nga ma koy def. Yaa ngi may dégg? Man j'ai une famille qui compte sur moi. Yooyu noonu doxuma si te na njëkk tey jii naa foofu rek laa yem ak yow.
Mais booy, kañ ngay changé yow booy? Amul xanaa gisoo booy bi yow, gisoo xale bi yow?
Booy, yaa ko gis.
Xale baa ngi def mool fees dell, ñëw ba sa biir néeg toog ngay seral.
Sama yoon néew si loolu. Déggoo li ma la xanaa yow.
Xanaa gisoo booy bi yow yii nii. Ah gara ma sa loolu indi ma fi quoi, mais moo bëggoon naa ñu waxtaan nag. Li ma tegal koro bàyyi doo ma ci jàppale.
Lan nga ma wax?
Affaire Mia bi. Bon, naa war a comprendre leen, ma boobu dama koo bëgg. Parce que ma ne mën naa dund sans moom. Non, waxuma dëgg quoi, Modou.
Booy, bu ma sonal, tu es mature, mën ngaa lijjanti say problème bopp. Bu ma si dugalati, sama yoon newu seen diggante ba ngeen doxaane te fekk ma woo.
Modou, jàppale ma ngir Yàlla, booy bi fan yëpp gisuma ko. Dama koy woo du ma jël, dama dem ba buntu gaalam taxaw du ma ko gis.
Booy, sa avenir gérer ko sa bopp, man sama bos laa tal.
Modou, ko daa bokk sama avenir. Ko daa bokk si man, kooku mënumaa dund sans moom. Mais gérer ma loolu la ngir Yàlla, Modou, ma boo ko bëggee kan moo koy gérer?
Fils.
Man benn gars laa muy yow.
Sa wax ji mi ngi bëgg a bëri, yow danga may amer di chaque jour.
Ba li ngay def waay Modou nag, te nga wax man nawet ma. Gérer ma loolu s'il te plaît. Xam sama waay nga. Ah? Kon dama ne buntu gaayam taxaw du ma ko gis, paa moo la xam nga ñëw maa dugg si gaale, paa bi moom allemand la. Mais ne fa dem ñu demee ñu toog ñun ñett nga waxtaan ak moom ba xam lu ñuy am, ñu jéem a trouver solution.
Allo.
Dégg ko quoi.
Maître. Waaw, ok, baax na, maa ngi si bunt bi, maa ngi ñëw léegi.
Ba da ngay dem.
Ataay bi bu la mën a dóor.
Moo. Waaw, moo. Mais gannaaw boo ko zéro ma zéro ko.
Eh, kii soxna si, madame, kaay, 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 kaay nii.
Mooy yow.
Mu ngi nii.
Kii di Umu Ndongo.
Ñoom mi rek, xaw ma Umi Ndongo, xaw ma sama Ndongo.
Sama paa yaa ngi. Waaye yéen mën naa leen de.
Dëllu ma rek. Yow mënoo ñoo invité, invité bu mel ne jàmm ak salaam. Ñu ñëw jour ji te yow sax man li ma gën a jaaxal yow, kër ga ñu invité dafa gedd. Xam nga gent yow, xam nga gis nga kër ga, kër googu nit musu fa dëkk. Léegi nag man leen dong man laa soxla man. Invité bi nga xam ne invité woon nañ ñi, moom la ñu soxla mu leer nañ, parce que mënuñu laa jox suñu xaalis di la woo téléphone guddeeg bëccëg, numéro yow yi, yow say numéro yi ñu joxoon yow baaxul.
Waaye bu wax loolu yow tamit.
Te nag gis nga.
Duul.
Waaw, waaw.
Yow amoo loo wax.
Waaw.
Yow ay Umu Ndongo bi yow la moo dal. Yow xam nga lan la. Yow dañuy teg suñu stratégie ba pare.
Waaw.
Bëgg see aw nga yàqal ñu ko.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ndax jour boobu sama saway dar gi ñu dar. Sonn gi ñu sonnoon. Bëgg la koo yebbi nga xañ ñu ko. Lim doon.
Ëpp naa wax nag, li ngay wax ëpp naa wax.
Yéen doo leen ma rey des li moo tax ma leen di naw.
Kaf gi neex na, ree ji neex na, waxtaan bi neex na, lépp neex na. Wante ñun leen dong la ñu bëgg. Suñu xaalis mbaa ñu ñokk laa yóbbu police léegi te du yàgg.
Waaw, wuy leen ma, léegi dañuy waxtaan.
Dañuy waxtaan.
Xoolal, man xam nga dama leen a bëgg sama bopp te Yàlla rek a tax. Yéen a ngi comprendre. Ay police moom da ngeen koy jël teg ko nale. Man moom maa leen di jox RV, jox leen sama numéro. Ngeen seet sama kër.
Dafa dëkk.
Ñu defante lu baax.
Fan nga dëkk yow? Yow fan nga dëkk? Foo dëkk?
Fii de laa dëkk, fii mooy sama kër.
Dëgg loolu.
Ma bëgg nag ngeen ñëw seet sama fii sama biir kër.
Fii.
Fii mooy suñu kër.
Fii suñu ala Yàlla.
Yow Aba, yow lan la? Yow li sa problème? Non, yow dangaa ñàkk jom. Yow depuis ba nga ma dalee woo ba tey yaa ngi may, nee naa la bu ma woo ci sama téléphone. Xam naa ne man a yow fi ñu mujj du neex. Déggoo li ma la wax xanaa? Du man du yow wala déggoo ma? Sama téléphone bu ma ci oowati. Man photo yi ma envoyé loolu sama yoon nekku ci, mais na njëkk tey na mujj tey nga may oo sama téléphone, fa laa yem ak yow. Xoolal, waa wax ji dafa doy. Baax na dégg.
Mami.
Waaw.
Ça va?
Oui, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Yaa ngi ci bale bi?
Ah, ça va, alhamdulilah.
Non, vraiment jàmbaar nga, jàmbaar nga.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Fii mooy suñu kër nag. Fii laa leen bëgg a invité, ngeen ñëw ñu làng maag yéen def ba mu baax.
Li nga ñu waxoon de.
Moom laay wax nii.
Lii nga ma waxoon.
Moom laa bëggoon a wax.
Te ni nga waxee woon nii.
Nii nga ko waxee woon.
Nii nga ko waxee woon.
Di manière ka lam sara yu ayu kenn xamul. Ñun yooyu safuñu. Safuñu. Te depuis boobaa ak léegi gis nañ ñu la dàkkal manière, gis nañ ñu la dàkkal, gis nañ ñu la dàkkal ree. Ñun ay reetaan safuñu.
Bi passé nag amoon temps, sama yaay moo ma doon yónni. Amoon temps di wuy ay appel, loo ma tax jot a dem, xam ngeen du ma leen teg dil. Samay paa ngeen.
Ndax jekkee ma wax loolu kay, ndax jekkee ma xam ne moom wax dëgg Yàlla dooñu tegee noonu na diil.
Soxla woon noonu sax.
Ah, moom.
Ah, mais nag waa léegi man def ko, defa kon sa numéro kay mu baax.
Ah, ma def de, ma defaral ko pour yow rek.
Numéro man. Ah, ba bëgg.
Xanaa doo leen benn?
Déedéet, duñ benn.
Déedéet, maa ngi moom benn lañ
de. Ah, benn ngeen, waaw, waaw, waaw.
Boo ko nangu Yàlla de. Defal, defal.
Pour man benn ngeen di.
Duñu benn nag, defal foofu rek.
Ah, ma def fii.
Kon man defal ma expresso.
Mais sinon?
Ça va, sant Yàlla.
En forme?
Waaw, nice, good.
Ouais, ça se voit nag, xool sa kanam xam ne yaa ngi ci forme. Juste une question par curiosité, mami. Est-ce que tu as un copain?
Non.
Ah bon?
Ah si.
Quelle coïncidence. Et pourtant, man, j'avais des sentiments en toi.
Ah bon?
Oui, sans te le cacher.
Sentiment, est-ce que du xemmante rek?
Non, pas xelmeti, toi aussi.
Moom lay nduru de.
Du question de xelmeti sax, yoo xam nga ne Yoo xam nga ne man ay xelmeti yooyu doxuma ci.
Si loolu lay nduru.
Non, man dur naa la ko xelmeti.
Ah, wóoruma de.
Pour te rassurer, man bi nga nekkee ci kër gi ba léegi, mami, pour dëgg rek quoi, est-ce que wan naa la benn tànk wala waxi caaxaan?
Gisaguma ko de, xaw ma nag.
Non, kon bu ma la ko waxee, kon bu ma la ko waxee nga war koo mën a gëm.
Kon baax na.
Te aussi bi nga nekkee ci kër gi ba léegi, multi fois maa la koy jéem a jàpp, mais à chaque fois lu ma jéem a xool ci yow rek damay gis ni ngay dawee quoi, ma xam ne yow mii nii tu es différente des autres filles, parce que xam naa ni tu n'es pas une fille facile. Raison pour laquelle moo tax ma ni pourquoi pas sax, comme instant bi dama war a jënd nii, ñu programme benn jën, dem restaurant, toog waxtaan, bu ko defee nga xam kan mooy Prince aussi, xam nga ma xam dëgg-dëgg mami.
De toute façon lu munti am rek dinaa la wax incha Allah.
Waaw, ok, kon dama woo.
Demaguma, su ma paree nii ndax tey ma bari liggéey moo tax.
Boo ñibbee nga woo ma.
Ok.
Ok.
Am leen sama numéro ngi.
Boo am.
Dama bëgg nag ngeen ma ciy woo.
Bi nga yor rek.
Ban nga am yow?
Jam kii li bëri na de.
Non, non, waa kii la, kii xam nga ne numéro noble la nag.
Ah, bi nga yor. Waaw, léegi yow.
Kañ la fi ñëw ñun?
Yéen yéenay tànn heure bu leen neex ak jour bu leen neex ngeen ñëw seet si ma.
Non, yow yaa jàpp.
Non, non, yéenay jàpp, man fu mu nekk nii. Foo ne ma diri ma dem.
Ah, tey jii baax na, tey baax na.
Bu leen neexee.
Ban ngay wax?
Yéen a ko tere.
Tey. Tey ñuy reer
du leen bàyyi fii dara balaa ngeen a dem sax.
Ay.
Xam nga nu ñuy def? Dañuy bàyyi ba guddi, xam nga ñuy ñëwaat. Da ko indaale.
Bientôt rek après.
Surprise la.
Bientôt la bu
buy ñëw, buy ñëw indaale la ko moo tax.
Waa léegi lu leen bëgg reere yéen?
Lu ñu bëgg a reere?
Waaw.
Jàmbal, loo bëgg a reere?
Ah, yow waxal rek, yow de xam nga.
Man dafa ma 15 euros. 15 euros lay lekk.
15 euros.
Waaw.
Loolu rek.
Waaw.
Loolu neex na.
Tey nga maa kii 15 euros.
Waaw.
Man mu xam sa rek baax na.
Mu xam sax.
Mu xam sax ak 15 euros.
Moo ma gënal.
Mu xam sax.
Moo ma gënal, moo ma gënal, mu xam sa rek.
Xoolal, da ngay togg 15 euros ak mu xam sax. Benn la.
Bu lay wax dara loolu lay def.
Waaw.
Waaye yéen maa ngi leen di bàyyi.
Waaye oto la.
Naa leen namm de.
Ñoo lay raw.
Xam naa temps bu ndaw bu may toog bu ma leen gisee dama leen koy namm.
Fii la pe doom.
Waaw, baax na.
Cim.
Jeex na. Kontaan naa.
Sant
Non, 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 tural sax ña nga xuma.
Mata.
Mata.
Matata.
Masata. Ana Baye Ndiaye.
Waaye gis nga.
Mais yow xam naa
sama baay yi.
Waaw.
Waaye bye bye.
Ok, ciao.
Ba fan yi.
Bonne nuit. Ah, ci kanam.
Ba ëllëg ba soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko. Jikko ju baax wuti jikko. Jikko, jikko, jikko ci yow. Ba ëllëg ba soxla mu jëriñ la, jëriñ la.